Alors Serigne Abdou Ahad Mbacké Gaïndé Fatma, donc rejoindre nañu ci plateau bi. Ñu ngi lay ziar, Mbacké Balla.
Jërëjëf.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di yow yaay président bu commission culture ak communication bu Grand Magal Touba. Ñi ngi ci mois d'août bi, ci donc fin août bi lay rek daal di nekk. Ñu fas yéene kon daal di wax waxtaan lu jëm ci wàccaayu màggal gi. Chérif, Maymouna ak Malick, ñu dalal suñu gan.
Ñu dalal kooku ñu ko waxee, moom mooy wàllu jokko bi, communication, culture ci Grand Magal bu Touba. Micro ban la.
Sa bos la, da nga koy fay parce que
Non, fayutoon, xam naa kon.
C'est bon.
Non, xam naa téléphone Téléphone beeg, non, on était en direct.
wax ci suuf.
Allez, Chérif, vas-y.
Téléphone, je rappelle juste comme moom lañ dénk communication bi ak lu wàllu culture ci Grand Magal gi. Barki démb le porte-parole sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké def na sax benn conférence de presse, ñëw ci waajtaayu sëñ bi. Tey war ngeen dem ministère de l'Intérieur, CRD bi nga xamante chaque année day am, ngir xëy na foofu état bi engagement yi ñu jëloon. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy wàllu ndox mi tam, dinañ ci ñëwaat ak inondation yi, parce que bokk na ci préoccupation yi. Tey màggal gi day fekk ci biir nawet bi, weer bi feeñagut. Kañ ngeen koy séentu pour ñu mën a xam kañ la ñuy dem màggal gi?
Waaw, màggal gi jàpp nañ ne le 23 wala le 24 août lay doon, incha Allah.
Incha Allah.
Le 24.
Loolu moom
weer bi bu séntu bi, xam naa premier safar du sori ay le 6 yooyu.
Ci biir wax set la loolu.
Wax set le 14 août lay commencé.
Waaw.
Kon màggal ci wax set la ñuy màggal.
Waaw, jamono ji déjà inondation, situation bi nu mu demee biir Touba ci inondation yi?
Commencé na taw, te comme ni nga ko xamee nag, chaque année Touba day am ay inondation, parce que dëkk bi ni mu bindoo la. Fi mu nekk nii bari na ñoo xamante ne bii quand même ñu ngi dund ci biir ndox mi. Keroog dégg ngeen sax sëñ Bass di leen masawu ci turu Cheikh Mamadou Mountakha ci difficulté yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci at yi yëpp. Loolu aussi li ko sabab rek moo di Touba dafa laaj investissement yu bari. Investissement yi bi ñu mujjee def, plan bi ñu doon def, PDA bi ñu mujjee defar, jàppoon nañ ne lu gàtt gàtt 172 milliards moom si war a investir pour que problème inondation yi saafarawu ci anam goo xam ne anam gu mucc ayib lay nekk. Te bu ñu defee évaluation, day mel ne loolu bu ñu ko xaajoon ñeenti xaaj, benn bi la ñu dugal. Kon day mel ne bu amoon ñeenti taataa, benn taataa bi la ñu far, des na fa ñett. Kon c'est tout à fait normal que lu mel noonu dafa am. Loolu nag problème bi ñu posé moo di ne li nga xam ne ñu ngi ko investir biir Touba par rapport ak dayo bi nga xam ne Touba am na ko ci wàllu nit, démographie, ak dayo bi nga xam ne Touba am na ko aussi ci wàllu koom-koom. Ndax tey bu ñu nee le département de Mbacké mooy le premier département du Sénégal, ak loo xam ne mën na 1 million, presque 1 360 000 habitants. Tey jii ñu ne wàllu inondation, ñu ne wàllu la nga xam ne investir nañ ko ci Touba, bu ñu ko xaymoon ci ay koppar, boo ko comparé ak li nga xam ne def nañ ko Ndakaaru, day mel ni Yàlla ak Yàlla. Je pense que foofu nag fa la ñu war def rééquilibrage boo xamante ni bëgg de maa ngi waxtaan ak sama benn xarit, xam ngeen ko sax, docteur Cheikh Gueye, mu ne ma sëñ bi, li ñu war def tey jii mooy discrimination positive en faveur de Touba. Ndax dayo bi nga xam ne moom la toll ci wàllu démographie, ci wàllu koom, ak li nga xam ne représenté ko ne serait-ce que ci wàllu màggal Touba, nga xam ne Sénégal gépp ñoo koy bokk. Ndax tey Touba bu amee difficulté ci wàllu inondation, day impacté ci Sénégal yëpp. Ndax tey bu fa 5 800 000 ñëwee, fu ne lañ jógee ci Sénégal. Donc lu ñu fa def rek day mel ne Sénégal gépp la ñu ko defal. Donc aspect yooyu yëpp nag la ñu war a xool, defaat beneen natt boo xam ne dañu ne kat Touba lii la ñu fay def. Bu ñu ñëwee Dakar, ci diir bu gàtt def nañ ci lu mat 2000 milliards d'investissement. Mais tey à Touba boo fa defoon 500 milliards, problème
Mais régime yi fi jot a nekk, parce que bu ñu la waxee ñu ne régime Macky Sall am na lu bëri lu ñu fa def ci Touba ci wàllu assainissement, loolu ñaata la? Est-ce que jarul aussi ñu xayma ko ba pare?
Def nañ fa loo xam ne jege na 50 milliards. Mais nee naa la bu fekkente ne bii da nga soxla ci ay besoins yoo xam ne yaa ngi ko nattoon ci 172 milliards. Ay at la ci ginnaaw. C'est sûr que léegi yokkuwaat na. Nga investir le quart, ça veut dire que am na 75 % yoo xam ne dafa guloo ko. Loolu mooy difficulté bi. Donc néewuñ kenn deful, déedéet.
Dafa des lu bëri.
Dafa des lu bari loo xam ne defaguñu ko. Te bi ñu commencé def investissement à Touba dafa yàggut. Ndax sëñ Bass wax na ko barki démb, premier réseau d'assainissement embryonnaire ba fa nekkoon, sëñ Saliou moo ko defoon. Dans les années 90, du sori ay 93. Da ngay xool ba Sénégal des Sénégal bu booba defuñu fa dara. Booba ak léegi aussi da ngay xool ci temps Ablaye Wade lañu fa commencé def, président Macky Sall ñëw yokkaat ko. Mais dafa des loo xam ne dafa laaj des investissements massifs yoo xam ne dañu ko war a def ngir Touba ni mu toll ci wàllu koom, Touba ni mu toll ci wàllu démographie, Touba aussi ni mu toll ci réew mi, nekk dëkk boo xam ne Sénégal gépp dañ ko bokk, ndax Sénégal gépp ñoo fay dem. Bu ñu nee la màggal gi Mënul ñàkk.
Discrimination positive bi nga wax.
Je termine. Bu ñu nee la même màggal gi, am na ñoo xam ne sax dañuy màggal si te duñu ay jullit.
Am ñoo xam ne dañuy màggal si te duñu ay murit. Kon lu ñu fa def rek, Sénégal gépp lañ ko defal. Donc ma ngi noonu.
Kenn dàqu ma màggal.
Ma ngoog, yow xam naa la, donc suñu xarit bu baax nga. Ma ngoog, bari nga ci ay morom trop. Ah, donc kon lu ñu fa def yow lañ ko defal. Ah, donc bët boobu la ñu war a xoolee Touba. Waruñu ko war a xool dëkku diine, dëkku laa, déedéet. Touba dafa nekk loo xamante ne bii dafa am lu mu représenté ci biir réew mi. Ba pare am na beneen bët boo xamante ne bii aussi léeg-léeg ñuy jiite dañ naan non, boo defee dëkku diine fii lii keneen ne non. Dëkku diine yi amul kujje gu fa am. Parce que ñëpp benn lañu. Tey boo ñëwee Touba tey jii, mboolem ku yëngu ci wàllu diine ci réew mi ak ci bitim réew, ñëpp dañu fay daje, defal fa ay forum, defal def ay waxtaan. Tey boo demee Tivaouane, lu fa xew ñun ñëpp dañuy maase. Donc am na solidarité boo xam am nañu ba tey looy def Touba tey jii, ñi nga xamante ne bii ay jullit lañ te duñu ay murit, ñooy njëkk indi seen participation. Bu dee Tivaouane, la même chose. Kon ñun benn lañu, ñun amuñu yoon jafe-jafe. Li ñu bëgg rek moo di ne li nga xamante ne bii war nañ ko def ci dëkk yi ngir dëkk diine yi li ñu représenté ci réew mi, loola ñu gën koo baral, gën koo yokk ba difficulté yi wàññi.
Est-ce que li ngeen gisagum doy na leen? Ndax ku ne xam na ni màggal gi ci fin août lay doon, 23 wala le 24 août lay doon. Inondation yi gisoon nañ daaw amoon na fin août, ñu ne taw yi dina gën a bëri. Est-ce que li ñu teg ci taabal yi kilifa gi doyagum nañ leen?
Non, du question doy ak question ñàkk doy. Li nga xam ne mooy nekk moo di ne inondation Touba mënu su ko liggéey ci menn at. Ñii fi nekk waxuñu loolu te aussi mënuñu ko te du demee noonu. Jàppal ne ren dana am inondation, déwén dana amaat inondation. Parce que même tey investissement massif yooyu ñu mu soxla, même bu ñu ko yëkkati woon di ko def itam, liggéeyu 2 at, 3 at, 4 at lay nekk. Mais li am solo moo ne ñu am visibilité par rapport ak fi nga xam ne foofu la ñu jëm. Maintenant ñoom ñi ngi soog a toog, sëriñ bi nee na kuy soog a toog doo ko wax dara. Loolu foog naa sëñ Saliou moo ko waxoon, sëñ Bass tout le temps daf koy rappeler. Donc ñun ci boobu optique la ñu nekk. Donc dañ leen may ñu installé wu, defar seen plan, xool maintenant, xool mbirum inondation. Moom aussi wax na dévaluation. Je pense que lu farata la.
Du président dafay ñëw samedi, non? Le 4 la.
Waaw, dina fa ñëw ci journée de l'arbre, incha Allah.
Mais ci farloo, est-ce que du tane?
Pardon sëñ bi, fi ma bëgg a ñëw rek moo di ni actuellement ni solution structurelle rek nga mën a jël, maanaam ndox mi ma nga fa, nu ñuy def ba wàññi ko ba nit ñi mën a màggal xëy na ci anam yu tane. Mais pour les investissements, milliards yi bëri na, mais dafa am lu nga xam ne moo ko war a jiitu pour mu am efficacité. Mooy des études scientifiques sérieuses ba ñu xam exactement mbir mi fan la ñu jaar pour saafara ko de manière définitive. Ndax étude scientifique yooyu am na balaa ñuy dugal xaalis bu bëri?
Étude yi am na, ndax am na un plan directeur de l'assainissement boo xamante ne bii ñi réew mi dénk fànn googu ñoom ñoo ko def, étudier ko, càmbar ko ba ne lii moom la Touba soxla. Wax naa leen loolu war na man 3 at, 4 at. C'est chiffre à 172 milliards. Kon loolu moom lu leer naññi la. Kay li ki des kay nag moo di ne yëkkati li nga xam ne moom moo ko war a saafara, ñu jël ko dugal ko fa mu saafara.
Mais par rapport un peu ak situation wu daaw bi, gisoon nañu ne daaw tamit amoon na ay inondation. Wax nga ko, bu ñu bëggee liggéey, liggéey bi du pare ci ren, du pare ci déwén, parce que assainissement quand même dafa nekk li nga xamante ni moom moo war a jiitu tabax. Waaye comme que tabax gi jiitu na assainissement, il faut ñu jël ay voies et moyens pour mën a régler situation bi ci ab diir. Ren jii nii, yan dispositif la ñuy jël pour mën a peut-être gën a oyofal kon dundinu askan wi nar a ñëw ci màggal gi bu nekkee inondation dafa am? Est-ce que ñoom wax nañ leen ne dinañ tëral ab dispositif pour oyofal mbir mi?
Waaw, ña ngay indi nañ fi ay moto pompe yu bari yoo xam ne ñu ngi pompe ndox mi ci barab yi nga xam ne nekk na fa ngir soulager population yi. Et instant bi loolu rek mooy li ñu mën a def. Donc nañu dugg di pomper, di ko dugal ci li nga xamante ne bi mooy canal yi nga xam ne mi ngi ci bitti pour mu dem dugg ci réseau d'assainissement bi. Donc loolu lañ mën def pour soulager population yi. Mais ñett taw la tawagul, ndox mi bari na, ndox mi dafay gën di bari. Donc intervention boobu nag, xam naa ne peut-être lu ñuy gën di dem di ko gën di yokk, parce que nañ buñ fàtte ne aussi ak buñ sax ci plan Orsec. Te mën nga dem peut-être ba déclencher ko pour Touba. Donc pour def ci moyens yi nga xam ne moo ci war lépp ngir buy taw ñuy pomper di ko dugal ci réseau bi pour soulager nit ñi. Beneen bi aussi moo di ne ñi nga xam ne peut-être ñu ngi génn seen ay kër, ñu seet barab yoo xam ne war nañ leen faa mën a dugal ñoom itam ba ñu war a mën a màggal.
Est-ce que loolu am na fa, maanaam fu mën a recaser ay sinistrés, est-ce que am na? Parce que bu xëy na bu doon dafa am ay école publique.
Dañuy waaw, loolu mais boobu école publique aussi, Touba am na solidarité. Kenn ku ne sa kër war nga faa mën a dugal kenn. Am na aussi yeneen barab yu fa nag yoo xam ne peut éventuellement war nañu mën dem ba di ko jëfandikoo. Mais xam nga Touba moom dëkku kilifteef la. Donc lépp sëriñ bi moom mooy voilà, moom mooy décider. Ah, donc loolu foog naa ne duñ ci mën a sori. Mais li am solo moo di ne ñun depuis 2016 Loolu toujours dama ko fàttali nit ñi, ku dem ci CRD bi ñu defoon ak Diourbel en 2016 lañ ko fi njëkkoon wax ne fii ak 5 at màggal gi di jëm ci nawet, kon nañ ko waajal bala ñu àgg foofu. Malheureusement tey jii nag agsi nañ fi.
Depuis 2016.
Depuis 2016 ñun on avait averti.
Alerté, ouais.
Alors sëñ bi.
En CRD ak Diourbel, du ma ko fàtte mukk. Mi ngi mu ngeen dugg YouTube xool fu ngeen dugg rek xool la discours ba ñu fa defoon.
Maanaam déglu.
Mi ngi ci biir. Donc loolu nag tey jii àgg nañ ca malheureusement, mais léegi nag nañu xool daal ngir naka lañ koy mën a saafara. Ñu jublu ci waaw.
Alors sëñ bi, bu ñëwee ci màggal gi ci boppam, rawatina commission bi nga xam ne moom nga jiite mu jëm ci wàllu communication, màggalu ren gi ndax am na thème bu nga xamante ni moom lañ ciy gën a fësal? Ndax dama koy faral di wax, liggéeyu sëñ Touba rëy na rëy gu nga xam ne buñ ko bëggee dëxëñ ci benn fan mënta ne, waaye xëy na mën nañ ciy jël ay pàcc yu nga xam ne moom la ñuy gën di fësal ba nit ñi di ci gën di bàyyi xel, rawatina mu dëppoo ak actualité.
Waaw, xam nga at mu nekk dañuy jël genn fànn joyal ci lu ëpp ci waxtaan yi, du waxtaan yëpp nag. Ndax li nga wax aussi mbir yi yaatu na te kenn ku ne am na loo xam ne moom moo la yitteel, moo la yëkkati. Danañ fexe ba képp koo xam ne dikk nga wala képp koo xam ne yaa ngi topp màggal gi rek, la nga soxla nga fekk ko fa. Waaye dafay baax itam ñuy jël thème focus ci ngir man cee ngir mën a impact ci dund nit ñi. Ren li nga xam ne ci la ñuy def wàccaay waxtaan yi nga xam ne mooy jiitu màggal gi, te wàccaay yi dana ëpp 100 waxtaan. Loolu dañuy waxtaan ci wàllu yar ak jàng ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci jamono mondialisation. L'éducation à l'ère de la mondialisation. Donc loolu ren jii loolu dana gis ay waxtaan yoo xam ne yaatoo yaatoo yaatu yaatu lay doon. Waaye nag waxtaan du yem ci googu fànn, ndax Touba dafa nekk une ville multidimensionnelle. Màggal gi aussi am une dimension mondiale. Loolu aussi mënuñ ko occulter ba di ko yemale ci benn thème boo xam ne ci dañuy waxtaan rek. Déedéet, ñu ngi nii tey jii ñu ngi waxtaan ci wàllu développement Touba, wàllu infrastructure yi nga xam ne war nañ ko def Touba, wàllu koom bi nga xam ne màggal gi dina ko indi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc loolu lépp nag buñ dikkee, et puis bon, yéen télévision bu ngeen dikkee bari na ay borom xam-xam yoo xam ne ña nga fa, notamment waa Rawdu Rayaahin yi nga xam ne ñoom lañ dénk aspect culturel bi. Yéen aussi bu ngeen dikkee di ngeen ñëwaale ak seen objectif ak seen thème yoo xam ne peut-être moom ngeen bëgg a waxtaane. Donc ci yooyu yëpp aussi dañ ci am ubbiku. Moo tax lii thème la boo xam ne table ronde yi jiitu ci la ñu koy def, mais nekkul loo xam ne dafa tëj màggal gi yemale ko ci loolu.
Mais communication bi aussi dafa laaj tamit ñu encadré ko, parce que léegi site internet yi bëri na, ñu ci bëri xëy na la recherche du sensationnel moo leen di indi, te foofu dëkk la bu nga xamante ni spiritualité lañ fa gën a soxla. Tey jii ci wàllu organisation presse bi, naka ngeen leen bugg a encadré ba ku soxla information mën ko jot ci am ay personnes ressources yu nga xam ne tey ñooñu la ñu war di waxal?
Waaw, xam nga jamono yi ñu toll kenn mënul censurer kenn, ndax koo tere fi mu dem fee. Donc dafay yomb, nit sax mën naa toog Dakar di relayer dara ci màggal gi te du fa sax ñëw. Loolu kon du da am na loo neexul deret. Mais ñun li nga xam ne moom la ñuy def moo di ne am na kuréel yoo xam ne ñoom lañ dénk presse bi. D'abord képp ku fay dikk dañ leen jox accréditation boo xam ne moo lay may foo bëgg a dem da nga fa dem, koo bëgg a laaj da nga ko mën a laaj. Loolu mooy bi ci jiitu. Beneen bi aussi danañ fexe ba waajal leen ba ku fa dikk, ku ñu jox accréditation ku ne danañ la dalal. Lépp loo xam ne aussi jëm na ci sa wàllu xéewal, ñun ñoo ko jël en charge. Loolu sëriñ moo koy def. Beneen bi moo dina aussi am na kuréelu borom xam-xam, wax naa tudd naa léegi Rawdu Rayaahin, am na aussi yeneen personne ressources yoo xam ne ñu bari lañu. Ñooñu aussi danañu disponible nekk ci biir kër Sëriñ Tuubaa ga, nga xam ne képp koo xamante ne bii bëgg ngaa def interview wala bëgg ngaa aborder tel ou tel ou tel autre thème, ñu ne la demal nga seet diw, seet diw, seet. Ñooñu aussi am na ñoo xam ne ñoom ñoo koy coordonné, te ñooñu ñëpp aussi yéen di ngeen yor seen ay numéro téléphone, nga woo na ko diw laa soxla, diw laa soxla, mu contacter lu donc mu dikk. Donc danañ fexe ba loolu ni ñu koy saafara daal ci tënk mooy fexe ba mettre à votre disposition les personnes ressources nécessaires pour que kenn du sonn ngir am li nga xam ne moom la ajowoo. Parce que bu amul vide rek, foog naa ne loolu mën nañ ko saafara.
Safar gi gis nañ ne bu teroo rek nit ñi dañ daan def lu ëpp sax, ba di nga gis taalibe boo xam ne daanaka lu muy yóbbu day wàññeeku bu baax a baax, ba sëñ bi defoon ci appel. Est-ce que yéen ci seen biir kuréel chaque année da ngeen di ñaaxaat fidèles yi wala da ngeen di bàyyi noonu rek?
Waaw, xam nga nit ñi dañoo xër. Dañoo xër, te itam ñoom nee nañu bu premier safar teroo rek ba ci màggal ga, waxtu mu nekk ñoom ak màggal la ci ñoom. Loolu nag xañ na sëñ bi aussi day am yërmande ci ñoom.
Ñu bañ li nga xam ne moom la ñu yor lépp xañ na ñu koy, mais nit ñi moom dañoo xër, kenn mu leen te def ci Sëñ Tuubaa. Donc loolu seen xërte rek moo leen ci yóbbu. Waaye ñuy dajaloo di sant Yàlla sëriñ bi, loolu lu baax, di waajal màggal gi, di waxtaan aussi ni nga xam noonu la ñëwee Tuubaa, loolu aussi lu baax la. Te dugg na ci tradition yi. Li am solo rek moo di ne bu mu gàllankoor la nga xam ne noonu la ñu war a ñëwee Touba ak la nga xam ne moom la ñu war a indi Touba, ñoo xam ne nag màggal gi moom 18 safar la. Li gis lépp nag ay wàccaay rek.
Ay wàccaay.
Voilà, moom lay doon.
18 safar bi, bés bi ci boppam.
koñ yi daal day xumb moom. Vraiment berndeel bi day bëri.
Mel ni
Waaw, koñ yi day
Baax na.
Liñ daan def daal dafa mel ni wàññeeku na.
Waaw, mais sëñ bi nan.
Café Touba bi bëri.
Waaw, café Touba Waaw, moo tax ñu bëgg wax
léegi moom daa yokk.
ak tufe yeeg ñoom
ci moo tax conjoncture bi aussi.
Ak beñe.
Conjoncture bi bëgg nañu wax ci wàllu ndox mi aussi, parce que problématique la chaque fois. Déjà en temps normal rek Touba am na quartier yoo xam ne dañuy am jafe-jafe ngir mbirum approvisionnement en eau, muy eau potable bi, ndax foofu moom ba léegi yéen a ngi dépendre ci OFOR, ci ay forage. Bu ñu ñëwee ci màggal nga xamante ni demande bi day gën a bari nag, foofu aussi chaque fois les mêmes problèmes dañ koy jànkuwante. Ba léegi y a pas de solution structurelle ci problème bu ndoxu Touba.
Mooy li xew ci assainissement bi rek. Ça demande des investissements lourds et massifs pour que ñu résoudre problème benn yoon mu jeex, mu jàll ci leneen. Mais du loo xam ne bricolage moo koy lijjanti. Wala li ngeen di wooyee taf yëngal léeg-léeg, déedéet. Dafa laaj tey bu jël wàllu ndox mi tey jii, c'est pas moins de 300 milliards. 300 milliards bari na, waaye bëriwul ci état. Donc tout est une question de volonté politique. Waaw, donc jàpp naa ne tey jii ndox mi noonu lañ ko war a lijjantee. Jël li nga xam ne moo ca war a dem, ñu def ko ca. Nit ñi nag xam ne danañ toog 3 at, 4 at, 5 at, le temps que ñu koy defar dina metti, waaye bu ñu ko xasee defar moom mbir jeex na.
Jeex
Mais tant que defuñu loolu, su màggal ñëwee ay citerne, ay bâche à eau, ndox manqué na fii, ndox am na fee.
Chaque jour c'est le même dispositif. Tout le temps ndox mi day ñàkk.
Mais beneen bi nag mooy sëñ bi, waa Touba duñ fay ndox de. Est-ce que loolu aussi du moo gën a compliquer situation? Bu doon gaa yaa ngi fay, xëy na dina mën a.
Waaw, mais waa Touba aussi ndox ma ñu am baaxul.
Ndox mi dafa sax xorom.
Ndox ma ñu am dafa xorom kese la. Yéen ay jigéen ngeen.
Si si.
Ji xam ngeen loolu li muy loraange ji muy jur ci jigéen wér. Xam nga li ma la wax, tey boo demee la nga xam ne moo fa nekk ci ay problème mu rein, kenn xamul nu mu toll. Kon d'abord nañu indi ndox mu am qualité mu baax ba pare, ñu soog a xool beneen bi. Mais waa Touba ñoom sëñ bi la ñuy dégg, bu leen sëñ bi nee fay leen, ñu fay. Loolu mooy li wér.
18 safar gi, sëñ bi dafa woote ngir ñu santale ko Yàlla suñ borom. Bari na ñu nga xamante nii nag dafa mel ni au lieu ñu dem jëli fa ay xéewal, waaye dafa mel ni daal safaan ba lañ fay jële ndax comportement yi ñuy am. Tey solos màggal gi mooy lan? Comportement wu pèlerin bi lan la war a doon ngir mu jële fa ay xéewal ak ay lu nga xamante ni ay maanaam yu baax la yu nga xam ne daal sëñ bi.
Waaw, sa safaan moom ñoom ñoo ko fi indi, ñoo ko yóbbuwaat. Waaye ñu ko fa jëlee. Loolu mooy li am solo. Ñoom ñoo ko fi, ñoo ko yóbbuwaat. Li nga xam ne mooy sëñ bi li mu woote mooy jàmm Yàlla. Sant le ko Yàlla. Suñu borom da koo defal loo xamante ne bii moom cant boppam da ko cee doyut, ndax li am lépp ci bis bi la ko am. Mu ne nag bis bi bu dikkatee, képp koo xamante ne bii sama soppe nga, na nga ñëw sant le ma Yàlla ci xéew li nga xam defal na ma ko. Te loolu aussi nekk loo xam ne lu nu war la, ndax li ko suñu borom defal, defalu ko moom, waaye bindeef yëpp ñoo ci jariñ. Kon xéewal yooyu ñun ñëpp ñoo ko moom. Donc sëñ bi loolu la woote. Cant googu nag naka lañ koy defee? Ñun ñi nga xam ne ñoo leen dalal, ñun ay bernde mooy hospitalité. Loolu ñun danañ ca nekk. Tey bu ngeen xoolee barki dem bi ngeen décliné programme màggal gi, wax nañu la nga xam ne danañ ko fa jàng ci alxuraan à partir du premier safar. Wax nañu li nga xam ne danañ ko fa jàng ci xasida. Kon xam nga wane nañ yoon wi mooy lan: jàng xasida, jàng alxuraan, ziyaar barab yu Tedd ya, Bernde gan ñi nga xam ne ñi ngi dikk, jaxasoo gi ak saafonte gi ak soppante gi ci jullit yi nga xam ne ña nga fay daje si.
Barab yi tedd. ziar sëriñ si.
Kon mbir mi gënul lii. Kon képp koo xam ne naroon nga faa indi leneen itam, jàpp naa ne la nga xam ne mooy la gën mooy loola nga bàyyi ko sax, da nga ko war a bàyyi. Da nga ko war a bàyyi parce que leneen kenn du ko lamboo. Képp ku Yàlla natt loolu itam, boo ñëwee nga ñaan suñu borom la nga xamante ne bii xañ na ma nga ca moom te gënalu ko, suñu borom teggil ko loola.
Ren dafa coïncider ak centenaire.
Xalaa su jay na ba gi de première sañse, deuxième sañse, troisième.
Wala nga bañ a dem.
Mooy centenaire sëñ bi, comme dafa tombé bi son retour à Touba.
Dina am lien ci màggal gëm déet, comme événement yi dafa tombé ci atum 2020?
Ak Bamba Day bi amoon barki démb.
Xam nga Xam nga liñ doon def fan yi ci màggalu ku Cheikh Mouhamadou Moustapha gi, mu ngi koy wax màggalu Darou Khoudoss bi, dañ ko jàppee ne lépp dafa dugg ci biir màggal.
Ca New York. Continuité la.
Continuité la. Parce que même loolu lépp, bu ngeen déggee même ci communication yi, lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha moo joxe ndigal, moo ko financé, lépp moom moo ko def. Kon day mel ne len rek la. Donc ba tey jii ñu ngi ci wàccaayu màggal googu. At mi moom lépp loo xamante ne bii yëngu na ci yoonu murid, nañ jàpp ne centenaire boobu lay ñibbi si sëriñ bi, ci loolu lay dugg.
Waaw, gis nañ tamit wayu politique yi nag, wax dëgg yàlla, bu màggal gi jub see moom dafa mel ni opération charme la ñuy, waaw, ku nekk ñëw rek bëgg a wane sa bopp, bëgg électorat murit bi. Wax dëgg yàlla, tubaarkàlla yi tamit bàyyi la xel, waaye sëñ bi moom ku ñëw rek tubaarkàlla ak nam lay teeroo, mbégte meeg reejeeg nam lay dalale ba nga foog ni Malick la gën a bëgg, bu Chérif ñëwee nga foog ni Chérif la gën a àndal. Mais loolu yi tamit xam naa ni war nañ cee wax, xam ni politique moom taxut a jóg sëñ bi.
Sëñ moom, sëñ bi ak baaxam la yor rek. Ku dikk fekk muy baax, booy dem bay muy baax.
Wallaay.
Moom la mel. Ku dikk mu dalal la, ànd ak mbégte mi, wax ak yow ci li nga xamante ni maanaam mooy liy jikkoom. Moom la lay jox. Waaye aussi waaye politique yooyu nag dañ di ay taalibe, di ay dëkkandoo, dëkk ci réew mi.
Ci lañ bokk.
Bis bu toll ci lañ bokk. Bis bu toll noonu ñu woote aussi faaw ñu ñëw. Donc.
Waaw, mais sëñ bi, est-ce que sëñ Mountakha mi ngi yëg mbégte bi muy def ci ñun buy ree? Mi ngi koy yëg?
Ah, da ngeen koy wax.
Borom mbégte.
Est-ce que mi ngi koy yëg?
Borom mbég.
Mi ngi yëg mbégte bi muy dugal suñu xol bu ñu koy gis muy ree?
Da ngeen koy wax, da ngeen yéen a war a woote journée cant nationale.
Cant national, mbégte mi.
Mbégte mi daal.
Ah, àndoon nañ fa groupe Futurs Médias ba gis sëñ bi mënuma bouger.
Gis nga boo ko sa plateau
Waaw, comme nee na ñuy ree, dañuy ree rek.
Ah, man daal mbégte mi moom.
Non, mbégte mi am Mais accident yi aussi bëgg nañ sensibiliser.
suñu slogan la.
Est-ce que yéen comité d'organisation jotul aussi ngeen jëflanteeg ministère bi nekk wàllu transport bi ngir aussi ñu limiter les dégâts sur les routes? Gis nga rek déjà li xew démb fële ca Louga, barki démb Matam la tali bi di faat ay doomu aadama, te événement yi bu ñëwee ci lay gën a grave.
Ci lay yokk. Xam nga wàllu yoon yi moom mbir mu mat a jóg la. Mbir mu mat a jóg la ci nag tëral ay loi mu noppi doxal ko. Loolu moo fi mën a dindi. Parce que am na loo xamante ne bii daanaka xamante lay doon wala maate lay nekk. Parce que accident ak accident boo gis bu ne, liñ naan ndogal boo gis bu ne maam lo da nga ci fekk loxo doomu aadama. Noonu lay demee. Li am ni bëkk démb dégg naa daa am ku doon doubler troisième position. Xam nga loolu c'est pas normal. Léegi nag la ca des nag, loolu mooy wàllu état la. Moom nu jóg def mesures yi nga xam ne moom la war a jël ba manière très sévère nag, appliqué ko ci nit ñi, parce que aussi bakkan doomu aadama yi moo gën a fort comme mi nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi xëccoo wàllu commerce bi ak wàllu tëli bi ñoo ko cay am. Tey boo jëlee màggal gi tey jii ci études yi ñu defoon, transport bi 8 milliards la, 8 milliards, donc ñoom moom lañ ciy jëlee.
Ñoom transporteur.
Transporteur. Donc loolu du ay caaxaan. Loolu nag bu fekkente ne bii yaa ngi koy jële ci mbir, jaadu na jumtukaay ba ngay jëfandikoo da nga ko war a defar ba mu nekk au point, parce que xañ na ci. Waaye magal gi day ñëw nga gis koo xam ne oto boo xam ne sax gaaroon na ay weer mu dem génn ji ko, amul visite technique, amul dara, xam ne xaj na peut-être contrôle ba ca war gaa yi di nga mën a ci kaw télé bi, teg ko ci kaw télé Gis koo xam ne day xëy di daw, day def ay rotation yu dul jeex, dem dikk dem dikk, kenn ki da nga xam ne day dem bay nelaw.
teg ko ci Ila Touba.
Loolu nag ñun li nga xam ne moom lañ ci mën en tant que comité d'organisation mooy volet sensibilisation bi danañ ko jël en charge. Luñ ca war a wax danañ ko wax, sëñ bi digal yu mu war a joxe dana ko joxe, waaye aussi autorité yi li nga xam ne moom moo ci seen warugar nañu ko def, jël nit ñi teg leen ci aw yoon ci wàllu tëli bi pour que nag ñu tënku ci ngir ñu wàññi loraa nga xam ne ñu ngi koy teg doomu aadama yi.
Rappelez que CRD bi tey la.
Tey la.
Tey la bu soobee yàlla, tey ci ngoon la ko dem ministre de l'intérieur. CRD boobu day ñëw ginnaaw boo xam ne daje woon nañu Touba ñaari yoon, CLD CDD ak CRD bi nga xam ne defoon nañ ko à Diourbel. Tey mooy dernier CRD bi avant mu ñuy def évaluation à quelques jours du Magal, incha allah.
Wallaay rek yàlla nañ fi yàgg lool.
Waaw, tabarkalla, macha allah.
Sëñ Abdou Ahad Mbacké Gaïndé Fatma, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Merci beaucoup Vieux Diouf ci photo bi mooy donc président commission culture ak communication bu Grand Magal Touba. Ñu doon waxtaanee lu jëm ci mbënn mi ca Touba, mais aussi wàccaayu màggal bi. Tey jii nii comité d'organisation bi dañu daje ak donc ministère de l'intérieur ak i ndawam ngir rek ñu waajal màggal Touba bi nga xamante nañ ko amal ci njeexitul weeru août bu soobee yàlla. Ñu ñëw nag léegi yër l'Observateur lu mu xëyee tey.